Bismillah fii niin ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Yóbbaale ñi ci des ñëpp. Ñoo ngi sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, ndax société bu mën a doon ak njariñam mi ngi ci ay doomam, Yàlla mën leen a gërëm. Te loolu mi ngi amee rek ci ñu sampu ci ni Yàlla bëgge. Ni Yàlla bëgge mooy lan? Sampu ci xam-xam, sampu ci aw doxiin wi nga xam ne nii moom la ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andil, sampu ci doxiin wi nga xam ne nii moom la Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu andi. Te boo ñëwee ci jotaay bii di nga ci gendeeku lu bari loo xam ne ay jeexitam mi ngi fii feeñ. Jàpp naa ne loolu dina tax waxtaan wi Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop war a taxawee tey dinañu leeral bu baax lu baree bari ci loolu fan la jóge. Mu mel ne kii ñu bëgg a jox muy waxtaane tomb bu am solo, muy al manhaju tarbawi li Cheikh al Xadim wa atharuhu fi l mujtama. Te boo ko doon firi ci wolof rek, muy yariinu Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ak jeexit ji nga xam ne nii aw yariinam moo ko indi ci société bi. Loolu ki ñu ci defal war a defal waxtaan muy Sëriñ Moustapha Diop Kokki, yaakaar naa ne alimun ganiyun anit taarif ci yoonu murit. Ñi ko ci xamul bariwul, ñi ko ci xam te xamee ko xam-xam aku fit aku njàmbaar itam moo ëpp, rawatina bu dee gëstukat yi. Ndax doy na ci buñ bëggoon a wax mooy kan rek, ñu ne sët la ci Maxtaar Ndumbe Jóob. Te Maxtaar Ndumbe Jóob néew na ñu baax ñi ñu amul ak moom relation ci wàllu xam-xam ak diine ak wilaaya. Waaye loolu rek doyul, ndax laysa al fata man yaqulu kaana abi, inna al fata man yaqulu ha anaza. Dañuy wax ne nit ki du ne rek samay baay wala samay maam, waaye danaan man. Man nag baay ju baax baax na ci, ndey ju baax baax na ci, askan wu baax baax na ci, ndax dafay tax sag man mën a dëggu. Te loolu moo ko waxee, bu ñu delloo ci xiraa bi mu def fi falsafati ana, dina ci leeral lu bari. Ndax ana moom ma ngërëmuma ko bu fekkee dafa yóbbu boppam ci ak ananiya. Nax noo ma gënal, ndax xaj na ñu dem ci nax nooniya. Bu fekkee taabir bi baax na, sëñ Moustapha dinañu ci dimbali. Kon yaakaar naa ne loolu doy na sëkk. Muy waxtaan ci tom bu am solo, mooy almanhaju tarbawi. Tama gis mu bind ci, mu mel ne kon genn wàllu li muy waxtaane lu mu bind ba noppi la. Mooy bind na ci at tarbiya inda Cheikh al Xadim, ba pare wax dirasa istikshafiya. Dirasa istikshafiya, dira bi dafa mel ni moo tane de. Dirasa istikshafiya dafa am leneen lu ma ci jànge man, ndax bu dee woon iktishafiya xañ na du niroog mu ne istikshafiya. Istikshafiya moom ku xam ba pare man koo jàllale ca keneen, mu xamee ca jële ca lay jóge. Iktishafiya nag day nekk nisbiya, ndax moom mi ko def mën naa am li mu iktishaaf wuuteeg ñun li ñu iktishaaf. Waaye bu demee ba yëg ne iktishaaf na lu ma ne istikshaafil keneen, loola tolluwaay bu mag a mag la. Waaye nag kan la moom ba tax mu war a mën a toll foofu? Koo xam ne doomi soxna la, jaar fi doomi soxna yépp di jaar, ndax jàngee na alquran ci sëñ Mor Mbay Siise ca daara ja, jànge xam-xam ci sëñ Mohamed Dem ci daara ja, Jóge fa jaar ci daara yi Sëriñ Cheikh Mbacke yi, jóge ca dem fi Égypte, nga xam ne jaamiatu Égypte bu mag boobu nga xam ne ñëpp xam nañ ne ay at yu bari la am, ñi fa jaar ngir yaatal seen xam-xam, bu ñu dellu siwee fii ñu baree bari seetlu nañ ne andi nañ fi lu baree bari ci xam-xam yokk ko fi. Mu jaar fa def fa dirasa jaamiya ba am ak licence am. Waaye loolu lépp mbokk yi am na solo, mais nag am leeru xam-xam moo ko ëpp solo, ndax mooy tax boo ñibbisee ak kayit woo wii nga xam ne shahada la, dëgg la, ndax shahada musadaqa alayha danañ koy wax, waaye ndax min xaysul madmun noonu la demee, wala shahadatu zuur la comme ñenn ñi ni ñi amee yenn diplôme yi. Waaye moom da ngay jàpp ne shahadaam shahada bu ama am solo la, ndax xam-xamam mooy wane ne niveau bi tax ñuy joxe shahada mi ngi ci moom. Loolu da nga ko fekk ci yi mu bind yu baree bari, fekk ko ci ni muy waxee, fekk ko ci ni muy yare. Kon jàpp naa ne ab yarkat la buñ bëgg a waxtaan loo ci yarin, te ab yar ni muy yare mi ngi ko jëlee ci kii muy waxtaane ni muy yare. Kon day mel ne moom lu muy dund la, te nit ki li muy dund.
Baay bi waxal àggale waxal.
Nit ki day mel ne li muy dund bu cay waxtaan daf koy jàppandi lool, ndax loolu mbiram la. Kon yaakaar naa ne ci gàttal rek, Cheikh Moustapha, lii ngay bëgg a waxtaane ak ñun, man dama koy laaj ci ñetti façon waxiin wala ñetti question. Mooy lan mooy yariinu Cheikhul Khadim? Bi ñu xamee ne boo ñu xamalee yariinu Cheikhul Khadim ba ñu xam ne mooy nii, jeexit jan la bàyyi ci société bi bañ man koo laal, man société bi itam mën a continuer di ci jariñu. Waaye beneen bu mujj bi nga xam ne nii itam bëgg naa nga mujjantale ko, mooy naka la ñuy def ak awlama bii nga xam ne indi na lu bari loo xam ne mi ngi ñëw ngir jër ci ñun li yariinu sëriñ bi indi woon te bàyyi woon ko ci société bi, te ñu war cee mën a jàpp jàppiinu njàccaar ci loolee nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon. Bu noppee ñu àndaat ak mbokk yi ci jàngat yi. Kon Cheikh Mouhamadul Moustapha, bismillah, tafaddal mashkura.
Ñëpp kon di teg nuyoo bi ci loxob Sumratul Huda. Seen tur wi neex na lool, yàlla na ko yàlla def ci mbooloo mi nga xamante ne kon ñooy sëti sëñ Abdul Xaadir Farimata Lo Mbakke. Waaw, ñu kon sëti mag lañ. Yàlla na leen yàlla defal tawfeex ba la newoon ca maam yee nekk ci ñoom. Kon xam naa di nuyu xalifa bi, di nuyu kilifa yi yëpp rek. Sëñ Mourtala xam naa ne moom jox na ma aw sas. Waaw, xam naa moom liñ ma bëgg a waxtaan loo tedd na lool, lu tedd la. Loo fi gis rek mu ne fi, ñu di ko sigiriwoo, ñu di ko puukarewoo, ca lii la jóge woon, atarbiya ruhiya. Xam naa nag sëñ Mourtala mi ngi laaj, sëñ Mourtala mi ngi laaj bu am solo, mooy yow loolu bu noppee jeexit ja ak taxaddiyaat yi nag moo ci gën a am solo. Moom lan moo ñuy xañ li fi sëñ bi bawoon? Xam naa bala ma caa dugg, sëñ Mourtala, falsafatul ana fii mooy at turaas, al ana huna, falsafatul ana la ma ci jublu woon mooy at turaas, mooy man africain bi, sénégalais bi, jullit bi, murit bi. Al ana man sama mbind day fasu lool, day fasu, moo tax day aajawaat tas ginnaaw ba. Kon ak tarbiya ruuxiya, tarbiya ruuxiya de moom Mi ngi juddu ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi àdduna duggee ci jullit ñi. Salaa salaam tërbiye na ak saxaaba yu tedd ya, ba mu leen tërbiyaa ba noppi nag, seytaane daal di dugg ci seen biir, muy àdduna. Ku ne xam na ne ci taarix, salaa salaam bi mu wàccee liggéey rek, mi ngi ci néeg bi, toppatoo tooguñ ko, saxaaba yi xëccoo nañ àdduna. Am na ñoo sax bocc nañ jaas yi, te kat salaa salaam mi ngi ci biir néeg bi. Kon àdduna kon daal di nag, daal ñuy gane si nag noonu jullit ñi. Ba ñu gane si nag, am ñenn ñoo xamante ne ñoo jóg ne ñoom day ruug xetti li ruugi, ruuxul islaam, ngaa di daw dugg ca àll ba, ndax àdduna gane si na. Ñu gis ne salaa salaama la Seyduna Omar ibn Xattaab waxoon ne man day nekk naa sama sang ba mu jóge fii musa boole ñaari rënd ci aw ñam. Moo tax Seydina Omar moomee di doon wax loola, mas nañoo xool yéreem yi, am na ñu ne lim bu bare ci ay daggit, ay sagar, mooy yére Baay Faal moom la sol, almuraqaat. Dikk na ci jumaa ji bis war a xutba ajjuma, ba mu tàmbalee ñu ne ko: "Ah déet, amirul mu'minin, ne ko tey loo wax duñ ko def." Mu ne: "Ah, lu ko waral?" Ñu ne ko: "Tiise bi ñu fi doon séddale fan yii, waroo cee am mbub mu la jot." Seydina Omar dafa amul jëmm. Mu daal di ne: "Abdullah ibn Omar, ana nga?" Mu ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Waxal." Mu ne: "Yéen kat xam ngeen ne sama baay dafa am jëmm, cër bi ko joxoon ci tiise yi matu ko mbubb, ma jël sama wàll boole ko ak wàllam, moo tax mu mat ko mbubb sëkk." Ñu ne ko: "Ah, kon nag waxal tey loo wax ñu def ko." Oh, te mooy amirul muminin de. Amirul muminin amul mbubb mu ma ko jot. Amirul muminin di sol ay muraqaat, ay yére Baay Faal, jublu ca ñàkk daa amut. Oh, Seydina Omar bu tedd moomu bis Azerbaïdjan benn gouverneur am andil na ko fa beñe, beñe bu neex. Mu daal di mos ne: "Ah, neex na de." Ñu ko: "Waaw." Mu ne: "Ah, mbaa kon dëkk ba kon bépp kon ci lii la ñuy lekk?" Ah, déet nag, lii kay xanaa nag moom umara yi ñoo koy lekk. Mu daal di yëkkati loxoom, daal di ne: "Delloo leen ko, su ngeen mënul dëkk bépp di lekk lii, bu leen ko fi andeeti." Oh, gaa yi kon ñooña kon li ñuy waxtaane kon ak a tedd, waaye ak a jafe, ak a metti, ak a metti, ak a metti. Kookee di Seydina Omar mi doon wax loola, moo toog ca minbar bay xutba, jékki-jékki naan: "Yaa saariyal aljabal, aljabal." Bañ génnee Seydina Aliou karamallahu wajhahu ne ko: "Waaw, ah, yow de Omar, yow bi ngay xutba da ngaa jékki-jékki naa yaa saariyal aljabal, aljabal, loolu moom lu ko waral?" Mu ne ko: "Man de dañ maa wuññil déele yi may seen saariya ca doj wa, ay noon bëgg koo gaw, ma naa koy aljabal, aljabal." Saariya dégg, moom it dégg kaddu ga, nee ñu doxab ñetti weer la. Oh, moo tax Sëñ Tuubaa naan Yàlla may na ma fawqa sam'i saariya. Saariya mbër la de. Omar moomu di dund dund gu metti googu moo mën a gis loolee, saariya moomee mën a dégg loola. Loolu nag kon, ah, loolu kon li ñuy waxtaane kon lu am njëriñ la, waaye lu jafe la. Abu Xusayfa al Yamani yi nga xam ne moom lim daa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lu bon, lu bon. Omar ne ko: "Waaye yow, lu tax yow rek nga daa laaj sallallahu alayhi wasallam lu bon?" Mu ne ko: "Xanaa ngir bëgg ca mucc. Bu gaa yi laaj lu baax, lu bon lay laaj, lu bon. Luy lu bon? Sallallahu alayhi wasallam nangam, luy lu bon?" Nga xam ne ak nifaaq moo ko xamoon moom Xusayfa al Yamani yi. Seydina Omar daana ko wax ne ko: "Xusayfa, ndax gis nga ci man ak naafeq?" Mu ne ko: "Gisuma ko ci de, su ma ko ci gisoon wax la ko." Oh, gaa yi ko gaa yi nga xam ne Omar moomu di laaj ba xam ndax moom naafeq la am déet day, salaay salaam nee woon na mbedd mum solu seytaane solu ca meneen. Kooku mooy Seydina Omar. Seydina Omar ibn Abdul Aziz nag sëtam ba, ab sëtam ku mel nii am na doom, Am na sët, sët bu tedd. Sët ba nan la ko amee? Sun soxna yii mën caa jariñu. Sët ba nu mu ko amee? Seydina Omar guddi muy rondu ba romb ak kër soxna soo xam ne dafa toll ci matu, ndekete sax aw ñam sax ndekete nekku fa. Seydina Omar ñëw, mooy toggal ki matu ab laax, daal di yónnee ki mu àndal ne ko demal nga ci kër ga nga wol ma sama soxna mu ñëw toppatoo ko. Te muy amiru mu'minin de, gaa yi ñoom ci xamuñu ko de. Waaye xisa bi am njëriñ fii mooy Seydina Omar day dox guddi di rondu, romb ak kër, booba miir amut, waaw, ay xayma rek am. Mu dégg as soxna naan sët ba njaral soow meew mi ñu war a jaay suba. Mu ne ko Omar de da koy tere. Mu ne ko waaye Omar néewu fi. Mu ne ko bu fi Omar nekkul kat, Yàlla mi ngi fi. Seydina Omar dal na ki mu àndal, xamtul ma kër gi, boobu xamtul ko ko. Ba mu àggee mu daal ne doom yi, man de gis naa jigéen joo xam ne bu sama xel nekkoon ci jigéen danaa ko jël. Kenn ci doom yi ne ko man de mën naa ko jël. Kooka mooy way juru Omar ibn Abdul Aziz. Ah, gaa yi, mbir moo gis nag dara la, dara la. Sun soxna yi nag ñoom ndikkatuñ kooka. Moo tax Cheikh Mouhamad al Fadal mu tedd ma daan wax naan wali yi day seen ruu yaa ngi ci kaw asamaaw rek di jëmbeelu, waaye nag dañoo mënta am ndey. Waxut bàyyi de, bàyyi moom yomb na. Seydina Nuuhin alayhi salaam la alag doomam ndey jaa, waaye du baay ba. Baay bi moom mi ngi bokk ci ulul azmi, waaye ndey ja bon. Kon moom ndey moo yëf ji moom, waaye baay moom du dara moom. Baay moom yomb na. Kon atarbiya ruuxiya mi ngi bokk. Omar ibn Abdul Aziz moom mu tedd moom ba mu jëlee nguur ga moom it xool ko. Bokkam yëpp da leen a woo, nangu seen alal ya. Ne ah, alal yi kat alal yi baytul maal la. Lu am solo. Alal yi ji, alal yi jullit ñi la, moomu leen ko. Nangu lépp. Moom muy sol menn mbubb, su ko bëggee fóot sax kat day dugg ci néeg bi joxe mbubb mi ñu fóot ko ba mu wow mu sol ko. Amul ñaari mbubb. Ah, ana Uwaysul Xarni yi, ñaari mbalaan lay yor, taraxlaayu bi ak li muy làmboo. Su guddee balaa tëdd dana wër kilomètre fu ne mu ci gox yi. Ana njaa Yàlla ju amul mbalaan? Man de am naa ñaari mbalaan. Su wëree ba sonn gisul ku ko soxla, mu ne Yàlla man de def naa li ma man. Oh, ah, gaa yi, kooku Uwaysul Xarni yi, salaa salaam nee na inni la ajidu nafasa rahmani min nahiyati yaman. Te kat moom kat mus a gis salaa salaam ci ay bëti boppam. Te salaa salaam daana wax ne Yàlla mi ngi may xeeñ fii. Ndekete boobu ma ngi ci jublu Uwaysul Xarni yi. Oh, ah, gaa yi, kooku dundam nga metti na. Kooku dundam nga metti na de, gaa yi. Waaw, góorgóorlu jéem a sellal tigi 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 ba salaa salaama bu ko Yàlla dee xeeñ mu di ko xeeñe ci yow. Waaw, kon moom li ñuy bëgg a waxtaane ne kon lu am solo la. Xam naa ne bu déglu woon de dana baax lool. Xam nga boo dee wax du lay yitteel, ki lay dimbale rek mooy ki lay déglu. Waaw, loolu day am solo lool. Te man nag li may wax damaa yitteel, dama ko fonk de. Man damaa fonk samay wax. Dëgg Yàlla, wurus la ci man, ngalam la. Kii ko xamul moom mën na ko bañ a kii, waaye man dama ko fonk lool. Kon sang soosu lay wax, sang soosu nga xam ne kon saxaaba yi kon adduna dugg na, gaa yi daal di dugg àll bi. Kon loola mooy tarbiya ruuxiya, mooy ñooñu kon taskiya lay firi, te taskiya fexe ba doo gëm matière, al madda, taskiya sa ruu. Ba nga Seydina Omar radiyallahu anhu daa waxoon ne Salmaanul Farisi day su ragalutoon Yàlla du ko moy. Ñu ne ko lu tax? Mu ne da koo sopp. Loolu mooy suufenke yi, ñoom ragalu Yàlla dañ ko sopp. Waaw, kon sopp gi kon tax na ba Salmaanul Farisi moomu mas naa wax ne man de gëwuma barab bu sell, ardul muqaddasa, gëwuma ko de, ka fa tëdd la. Booba Madina nit ñi dañu daa jël Néew yi di fa yóbbu. Mu ne man gëwuma, gëwuma man lool de. Li ma gëm mooy yow nga doon muxaddas yow. Oh, kooku yitte ja kawe na. Nga xam ne dangay dem ba yow fu ñu la denc foofa doon muxaddasa. Loolu kon yitte la. Kooku kon ba tey kon mooy arrahilul awwal. Ñi ko kon xam ne kon taskiyatu nafs la. Ba sa ruugi di mën a jàkkaarloo ak ajjana. Sahabi yi ba sallallahu alayhi wasallam laajoon na nga xëyee, mu ne ko man de xëy naa di mu'min. Mu ne ko ah, luy màndarga ma? Mu ne ko day daa mel ne bu ma xoolee sama ndeyjoor seen ajjana, bu dee sama càmmoñ ma seen sawara. Sallallahu alayhi wasallam ne ko arafta falsam, xam nga kon mooy ca. Oh, yaakaar naa maanaam nun moom fi toll moom suñ bët yi ni mu lëndëme, xol yow gën a lëndëm. Nun gisuñu dara. Luy xew it kenn du ci xam dara. Jéye ju ñëw ci suñ kaw, kenn xamut ne jéye dana ñëw ba cay man sax dara for. Waaw, kon nag day mel ne kon tarbiya ruux kon moom léegi jotaat na. Tarbiya ruux yi ca Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, xaaloo leer kan moo lay wan jamonoom ja. Sëriñ si booba ànd nañu ak wóor yi tong ci kaw baadoolo yi. Jamono jii ñu toll ñëwaat na moom. Sëriñ si fi ñu toll nii ñoo wóor yi ñoo tong ci kaw baadoolo yi. Loolu kon moom dikkaat na, xaaloo li leer kan li abwaabi salaatini. Loolu moo dikkaat na. Tey kilifa guñ ne woon go président Macky Sall woo ne ko dama la bëgg a def conseil nangam, da ngay sant lool, da nga daw aw xel. Oh, moo ne kat sunu sang ba day moom nee woon nañ ko loolu, waaye moom day daa bañoon. Waaw, bañam nga lum ñu jëriñ? Waxuma moom lum ko jëriñ de, bañam nga lum ñu jëriñ? Sëñ Tuubaa bu nangoon xaaloo liir kan, su doon nangoon na ko dem ca Lat Joor, kon Tuubaa du am, Tuubaa gi kon du am. Kon moom résultat bañuk Sëñ Bamba ga feeñ na lool, moom leer na nañ ñi mooy moo tax Tuubaa am. Waaye nag nun ñu bari ci nun dañoo gëm nihayatu taarix. Jàpp nañ ne kat moom kenn mënatut a doon dara. Moo tax yow bu la président Macky Sall woowoon, da ngay sant yow, daal di doon ab conseil. Waaw, di ko tiitaroo. Bu ñu toogee ci ab jotaay, ñu ne kat sëñ diw sàngam conseil président Macky Sall. Fekk ne xas nañ la. Bu dee jàng nga xaalu leer kan, xas nañ la sëñ bi, xas nañ la. Yaa ngay dem ci koo xam ne nit ku àdduna la, faaw mu laaj la loo xam ne la nga ko cay wax du wir, faaw mu laaj la loo xam ne na nga ko koy daganale wirut, ba noppi faaw nga sëgg daganal ko. Moom it mu lay xool de, xam ne li ngay wax dara wiru ci. Waaw, ay waay, ay waay. Sama benn waay day wax lu am solo, am njaayeen la. Président Abdoulaye Wade daa kilifa da ko woo mu ñëw, mu jël xaalis yu bari teg ko ci taabal ji, ay takk yu bari. Sëñ ba nag solu dara, sol bolok. Mu ne ko jël ci loo mën a yóbbu. Sëñ ba jël poche yi, poche yi bariwut. Nee mu ne ko accam, ab sëriñ bu solu dara. Ab sëriñ, mu ne ko yow da ngaa war a sol dara, ab sëriñ day sol dara. Ay waay, ay waay, xool sëñ bi, loolu gàcce la. Nga dem ñu jóoral la xaalis bi, nga mel na njaayeen bu xiif, te sax for amoo bool ndab loo ko def. Loolu kon xaalu leer kan la li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala suradiya gayra al ilmi wa diini. Ilm ak diin nag léegi dem na. Léegi noonu kenn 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 yittewoo wotut loolu. Ku yor daara sax kenn du la nawloo. Waaw, yaakaar naa am mbakke mbakke bu samp daara moom, yaakaar naa mooy gën a fegge ca kër gam dëkk. Kenn du ko nawloo, ndax daara moom yëf yi baadoola la ci jamono jii. Waaw, kon nag tarbiya ci ruux kon jot na kon, ndax la xewoon démb dikkaat na. Danaay wax ne Masaalikul Jinaan mooy mu tam Sëñ Tuubaa da ciy théoriser ab société am, société bu bon bi fi fekkoon lay wax na mel. Nga xamante ne Masaalikul Jinaan war nañu jikko yu bon yi nga xam ne moom moo fi nekkoon, rëy ak bëgg àdduna ak bëgg ak palak lu ne. Sëñ Tuubaa ma ngi koy wax ca Masaalik naan nag wala sa tax tawil wusula Lil jalil bi xayri xatin aqabaati yaa nabil. Waaye nag jafe-jafe mooy al wusul, ñu xamuñu ko de. Te xanaa wusul kay àgg ca pale ba, waaye àgg fan? Àgg ci Yàlla xamuñu ko noonu. Àgg ca pale ba lañ xam. Waaw, président bi jox la lu xaalis bu baree bari, nangam nangam. Waaye ñun xamuñu al wusul gi Sëñ Tuubaa wax fii moom mooy àgg ci Yàlla. Ku ko bëgg a def, da nga dagg tënk-tënk yi nga xam ne moo dox sa diggante ak loola. Loola mooy demal ca Masaalik, faslun fil bawaatin, caay-caayu biir yu bari yooyee nga xam ne da koo lim mu bari lool. Yooyee nee na ku bëgg a àgg ci Yàlla faaw nga dagg ko. Sëñ Tuubaa kon Mbakke Kajoor woote na woote bu rëy ba, bu sell ba. Woote kat ne kat salaay salaam moo ma wax ne ma rabbi asxaabaka bil himma, muy tënk ba yitte yitte. Sama baay nee na ma sëñ bi mas naa woote njaareem xaaja guddi, sëñ Malick Ndiaye, sëñ Mbay Saar, mbooloo mi ñëw, sëñ bi daal di génn, asalaamaaleykum, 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 daal ne sëñ Masamba, Masamba, ñëpp ñëw nañoo. Sëñ Masamba ne ko jópp ñëw nañ, jópp jópp mooy ñi xëpp. Mu ne ko waaw, jópp rek a mën a ñëw. Oh, loolu dara la, jópp doo nga mën a dem. Waaw, jópp rek ma dem, te jópp doo ngay àgg it. Mbooloo mi li ëpp duñ àgg, duñ dem, duñ àgg. Wolof nee na ñëpp a bëgg a dem kaw, waaye suuf du ñàkki gaay. Waaw, suuf moom yaakaar naa moom bari na ay gaay lool. Sëñ ba mu noppee daal ne yitte, yitte, yitte bi, bismillah. Ñetti baat yi, benn baat boobu dong la wax, baa ma ko ñetti yoon daal ni wëriñ. Ma ne waaw, ku dem sa kër yaay xam baat bi lan lay firi fa yow. Yitte, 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 yitte. Oh, woote xaaja guddi, njaareem ñëpp ñëw, jópp ñëw, mu ne yitte, yitte, yitte. Oh, loolu moom yaakaar naa lu matoon a jàngat la, lu tax Sëñ Tuubaa di woote xaaju guddi di wax benn baat. Kon tarbiyatu ko kon bil himma. Himma, Cheikh Abdou Khadir Jilaani nee woon na himma nag mooy sam xel du toq ci àdduna, du toq ci àllaxira, Yàlla dong moom ngay xalaat. Man ma waxoon ne al himmatu mooy chatbul wujud al wahbi yi bi mimxaatil wujudil xaqaani yi wa huwa amrun yaxlamu ahlu. Mooy kat Yàlla gand la, leeram gi gand la ba faral la xoy-xoy àdduna yi. Waaw, loola mooy himma nga yittewoo. Wax naa ko barab sàngam ne bis may leen, ma def waxtaan, may leen ay waay, fii de bu fi am neexal ñëwoon ne kan moo mën a waat ne diwaanul aarifiina billaahi dëgg la, du ay léeb, ma ne neexal bi dana dellu de. Oh, waaw, kon noonu Tuubaa gii bu fi neexal boobu ñëwoon di wër kilifa gu ne ñu wër ko teg sawara ne ko waatal ci sawara wiit, dugal ci sa loxo ne kat diwaanu aarifiina billaahi maanaam léegi am na dëgg la, du ay nax. Yaakaar naa kenn du ci dugal sa loxo. Oh, ah, sëñ bi loolu xorom di xorom di gars yi nga xam ne kon moom almahrifatu billah tigi moom ku ko doon wër da nga koy wër ca borom col yi nga xam ne seen col ga dafa tilim, dafa nangam, ñooñu nga koy wër, waaye doo ko wër ci borom dara yi de. Loolu lu xoromu la. Sëñ Tuubaa daal di woote kon bil himma, nga xam ne sëñ Adama Guèye ñoom, sëñ Daam Abdourahmane ñoom, sëñ Daaru Asan Njaay ñoom, gaa yi kàngam yi ñëw, sëñ Mbàkke Buso ñoom ñëw, sëñ bi di leen yar ci lu metti. Sëñ Ibrahima Jóob nee na wax na ko ca Irwa nam leen doon yare, jàng alxuraan, sikar tur Yàlla, xiif xiif bu digg doomu, beru jigéen ñi. Loola bokk na ca élément yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moom la tarbiya. Boo xoolee daara yi am léegi nag, ñoom sikar tur Yàlla amatu fa. Jenn daara yoo xam ne sëñ ba dalay jox dara amut, man xamu ko. Waaw, ah, xam naa ne at yaa ngi bëgg a bari te ma toog naa ak mag ñi, yaakaar naa dégguma fu mu am ci murid laa, ci murid gi fu ñu joxe tur Yàlla, déedéet. Maanaam may istixdaam kasir am na moom, liggéey loola, liggéey loola ba nga màggat, waaye nag am maa di la jox tur Yàlla moom dégguma ko fenn.
La ca des mooy nga beru jigéen ñi. Digguma jenn daara ju ñuy ber jigéen ña. Sëñ Fallu day diggu naa daaraam ja ñu wax ne daara ji boo dongo yi masaan nekk ci tool yi, day am gone gu góor gu tuuti mooy taxaw ci digg yi, digg wi. Bu séenee jigéen ne jigéen na ngi ñëw, sëgg leen, ñëpp sëgg. Ba jigéen ja romb ba jàll, mu ne jàll na. Ay waay, loola moom amoon na. Nga xamante ne tey sun jotaay bii, tey sun jotaay bii tey, li muy tedd tedd nag, buñ fi yaakaar nag ne malaaka dana dugg fii ci bâche bi. Ah, malaaka moom du fi dugg moom. Xanaa moom, xanaa kay nañ waxtaane baax rek, waaye malaaka moom du fi dugg moom. Malaaka mu yërmande, xanaa malaaka mbugal, waaye du fi dugg de. Ah, sëñ Balam Jóob de ko waxoon ba ràbb yee wootee jàngi ràbb, mu ne mbaa góor ak jigéen duñ fa daje? Ñu ko ah kay. Mu ne kon su ngeen wooyee Yàlla du wuyu. Si Lamine Jóob, si Lamine Jóob génn na jëm ca jàkka ja, si Tafsir Jóob doomam ak doomi bàjjanam di ko doon fóotal, fàtte woon ab jaaroom ca poos ba, ñu koy jokkalante. Si Lamine Jóob ne tëll jëm ca jàkka ja, seen loxo yi la laalante, daa dëpp moom keroog julli jiwul de, day jooy di jooy ne njaaloo dama ko daa dégg waaye tey laa ko mas a gis. Oh, xoolal moom njaaloo ci moom, ñaar ñooñu maanaam seen loxo yi laalante rek da ko tudde njaaloo, keroog julli jiwut. Kon kooku nag mooy tërbiya Sëñ Bamba ba. Waaw, daa di kon si Lamine Jóob moom foofu la ne. Mas naa dugg ci jàkkay Njaaréem ji, génn nañu, ñu sàcc ay dàllam. Gaa yi di ko wër, mu ne man de li ma ci naqar rek mooy ki ko jël, xam naa moom daana sonn ci laqatu. Waaw, moom da koo yërëm ci laqatu bi muy laqatu moom, waaye dàll yi moom dikku ko dara. Kon Sëñ Tuubaa woote loola, nga xam ne tërbiye ga, tërbiye gu metti la woon. Waaye nag Sëñ Tuubaa dalay jox dara. Xam naa lu wér a wér. Sëñ Tuubaa tërbiye gam joxoon sëñ Isaa Jenn, xam naa ci lu wér ne joxoon na ko dara. Sëñ Daaru Asan Njaay, xam naa ci lu wér ne Sëñ Tuubaa joxoon na ko ak tërbiya. Sëñ Manaar sama maam, xam naa ci lu wér ne Sëñ Tuubaa joxoon na ko ak tërbiya. Ah, gaa yi, ana bagage yi nga xam ne noonu kat yooyu amoon na moom. Kër yooyu yëpp moom wér na ma cëng moom ne dara ma nga fa woon, wér na ma cëng moom. Waaw, xaw ma nag anamu, waaye wér na ma cëng de. Nga xam ne Sëñ Tuubaa kon moom joxe woon na kon ay dab ne dikk leen. Gaa yi nag dafa mel ne dab ya ginnaawam dañ koo denc, xaw ma dañ koo def lan. Kon tërbiye ci murit gi, wasaa'il yi mooy lan? Moo doon nga dem, nga nekk ci ron aarif billah. Aarif billah yi nag moom du lu ñuy donn, déedéet. Aarif billah yi moom du lu ñuy donn de. Aarif billah yi moom lu sunu Borom di maye la, lu ñuy wut la, ku ko wut man koo am bu soobee Borom bi. Aarif billahi boobee xam Yàlla, nga xamante ne dana am kashfu, xam sa biir, xam sa biti, xamin woo xamante ne sax dana rus yow nga xam ko. Am na ci ñoom lu ñu xam ci yow wax la ko, jëmmiirlu la ko. Diw day li nga fanaan ne biig baaxut de, nangam, diw bàyyil njaaloo, diw del julli, nangam nangam. Am na koo xam ne bu xamee ci yow loola it day naxaate ba nga génn ja. Sëñ Manaar sama maam, ab dongaam boo xam ne ci kër Mandumbe da doon jëfandikoo ndox mi, sàngara. Añ jot mu ne nañ ma ko wool, ñu dem wooyu ko, muy leen ah, mu lay ndaw la dem si ma ne leen ko bu dikkul du maañ. Ndaw li di dikk ne ko ah, sëñ bi nee na bu dikkul du añ. Mu ne xam ngeen kat ni ma mel. Ñu ko ah, sëñ bi loolu wax. Mu ñëw, sëñ Manaar bokk ak moom lenn ndab li, ba mu ca jógee ca la bay sàngara. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Xikma ngoog, maanaam keroog waa ji rus na, waa ji keroog rus na, ndax bu ëllëgee si may kat dana ma woo Xetu sàngara gi di ko xeeñ, mu muñ ko, ay waay, ay waay, ay waay, te amu ca moom pexe. Ko waaja ca la bàyyee sàngara. Kon ñoom ñëw ak ñoom nga xamante ne dañ lay wàllu jikko. Xaarif billaahi ngay am bu xam dara, xam sa rag gi bakkan man la caa génne. Loolu mooy yoon yi, moom mooy yoonu tërbiya. Léegi gi nag yan bagage lañ koy defee? Ñaari yoon am na ci murit gi, li ñuy tuddee laxasaayu, nga xam ne da ngay dem ca daaray sëñ ba mu takkoog moom, tërbiya takkoo, nga takkoog moom, mu lay nampatal ci ay melokaanam yi nga xam ne mi ngi ko jëlee ci chamail al mustafawiya sarifa salaay salaam, jikko mi tedd ya moom la lay nampatal, di jox la nag ay bagage. Bagage yi li muy jëriñ mooy yombal dox bi, nga xamante ne vitesse wi ngay dox mu gën a nda gaaw. Léegi nag loola ci wasaa il yi la bokk, nga xamante ne jox la nag tur Yàlla, jataay bi ngay toog ak moom noonu di ko diglu, di ko xool, dalay dimbale. Misaal rek, seetlul ko mel ne si Abdourahmaanum Daarul Muxti, boo fa toogee gone yi taxoog moom da ngay gis ne jeexital na ci ñoom, jeexital na ci ñoom, donte ne sax mën naa am sax waxut, waaye ña ngay jéem a roy jëmm ja. Loolu lu am solo la. Loolu ñu tuddee atarbiyatu bil xaal, bil xaal. Atarbiyatu nag bil maqaal, nga xamante ne ñi nga xamee ay takkoowu lañ, ñoom la gën a yitteel takkoowu yi. Ñi nga xam ne dañoo ñëw jëbbalu ba noppi dellu ci seeni yitte, waaye nag léeg-léeg ñu siyaare si sëñ bi di wax ak ñoom ay baat ñu koy mokkal, di ko yóbbu, di ko dund, ruuxu sëñ ba nekk ca baat ya, doon ci ay code. Léegi nag tur Yàlla, kooku aajowoo tur Yàlla, ndax bu demee këram nekk ca tur wa moo fay wuutu sëñ ba, mooy doon médecin. Nga xamante ne tur Yàlla wi mooy fa su naaru góoram wi ci nga xam ne moom lay war, du ko wàcc ba àgg ca pays ba. Loolu àgg ca pays ba, ñu bari dañu yaakaar ne sax moom ay nax la, àgg ca pays ba. Te pays ba de lu am la de. Pays ba mooy conseil privé su borom bi, góor Yàlla yi fa ñuy daje, nga xamante ne lu bëgg a xew ñoom danañ fa daje, xam nañ li bëgg a xew ci lawhul mahfuus, daa di ñaan Yàlla ne ko nag dañoo bëggoon nga sarax ñu nangam ba ñaam su borom mën na caa teg ay conditions. Loola ñoom it ñu jëm koo matale, suñu borom fànq loola. Loolu mooy diwaanul aarifin fi ne billah. Am na de diwaan, ab kuréel la, waaye nag bëri wuñ, bëri wuñ de, moom neexutu dugg de, ndax 100 képp lañ ak 14. Adduna bépp buñ leen dajalee taaraar leen, 114 képp moo fay nekk foofa. Loolu kon moom lu naqari dugg la, bu tawfeex bu ci amut yaakaar naa du neex a dugg. Nañ dem ci mag ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa defaroon na leen bañ jag. Sëñ Amsatu Jaxate, Sëñ Amsatu Jaxate ko Sëñ Tuubaa defaroon la ba mu jag. Mas naa fatu këram, fatu këram guddi, ñu tëj bunt yi, Sëñ Tuubaa woolu ko ci jumaa ji, mu wuy ji ko, ba mu ñëwee daa fëgg këram. Loolu la ñuy tuddee ci tasawuf ak tatawur, tatawur, évolution. Maanaam nga xam ne léegi ruu gi moo tatawur ba génn néew bi ci lu dul jëmm, buy dikkaat doon jëmm. Sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñëw na fi moom ne ko bi Cheikh Moustapha nekkee ci wéradi gi, dama bëggoon dey bu dee mën nañ koo wuutu ma wuutu ko, ma dem moom mu toog. Sëñ Amsatu daal di laaj satala gi, daal di jàpp. Fi muy jàppee fi lay wax ak ku baax ki, daal ne ah, wax naa ku baax ki de, nee na Ru nee na kat dee benn buntu la, kullu nafsin saa'iqatul mawti, kenn ku ne yaa fay jaarale sa bopp. Xool de si am soto fi mu toog di jàpp fi lay wax ak sëñ Bamba. Kooku kon am na connexion de. Daana wax naan si am soto am naa ci si sëñ Bamba lu ay doom amut, saa su ma ko bëggee gis gis ko. Sëñ Maxtar Bintaloo moom fi mu soonu lay wax ne wax naa ku baax ki nee na ma nangam. Ah sëñ bi loolu sëñ bi neex na de. Gaa yooyu sëñ bi gaa yooyu loolu neex na. Tubaab yi biñ fi bëggee jële sëñ bi, maanaam nga xam ne ñu dikk ci Cheikh Moussa ne ko dañoo ku góorgóorlu góorgóorlu goo xam ne yóbbu na ko ci buy deyaaleeg boroomam sax salaay salaam du ko fekkee. Loolu mooy lan? Boo ci xamee dara tontu ma ci lu gaaw. Sëñ Massamba ne ko loolu day génn na xaqiiqa. Man keroog laa xam ne kon am na kon leen kon lu dul kon xaqiiqa ci fii urfil mutasawwifiin. Mu ne ko waaye nag loola kenn du ko am lu may bi barakati salaatu alayhi wa sallam. Oh, Cheikh Moussa kon góorgóorlu na de, góorgóorlu ba buy deeleeg boroomam salaay salaam xejj ba du ko fekkee. Loolu kon li gën a neex foofu mooy Cheikh Moustapha gàgg na de dem di yónnee ndaw ca sëñ Massamba ne ko boo ci xamee dara gàgganti ma. Kon rëy amul, kon rëy amul kon ñooñu kon dañoo set set gaa tax ñu man loola. Nga xamante ne set nañ, set giñ set moo tax li nga xamut koo jàpp ne tane la ca nga dikk ko sa ndab. Loolu lu am solo la. Kon ñooñu ñoom kon Sëñ Tuubaa kon defaroon na leen. Waaye nag tarbiya ci yoon wi murid wala ci murid yi bokk am nañ kon ay yoon yu bari ne woon naa am na tarbiyatul bil xaal, bil maqaal, bil adkaar. Jamono jii nu toll gën tarbiya moo fi war a gën a mën a jàppandi. Tarbiyatu bil xaal yombut, te xoog waa ji yombul. Tarbiyatu bil maqaal waa ji day dem di yóbboo ko ñëwaat. Mën naa am su génnee la Hansala waxoon radiyallahu taala anhu, naafaqa Hansala te sallallahu alayhi wasallam ne ko bu ngeen doon sax ci bu ngeen toogee man xaal bi ngeen di nekk kon de malaaka yi danañ saafaxante yéen ci seen kawlal yi. Waaye nag Hansala saa saa ndànk-ndànk rek. Kon moom tarbiyatu bil maqaal dana baax, bil xaal mën naa am. Waaye nag tërbiya gi nga xam ne jamono jii moo gën a yanu maanaa ci fi man mooy tarbiyatu bil adkaar, ma nga ca xuqa te tarbiyatu bil askar. Sëriñ bi bëgg a doon murabbi na dem tërbiyewu ji ci ay tur Yàlla ba xam dara, am kashfu, maanaa léegi di xor-xoral di jokkalante ak sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa di wax ak moom, di ko jox ay yëf, di ko xamal ci xoli nit ñi loo xamante ne du neex a xam te jaaroo foofee kooka jaar. Su boobaa nag ñey di dikk fa yow nga leen di jox bagage yooyee. La ko jiitu mooy na nga am isn, na nga am isn ci borom bi. Yàlla wax de, Yàlla na la Yàlla jox isn nga mën a tërbiya, na la jox isn nga mën a woo jaam yi ndi leen kaay leen ma xettali leen. Loola moom da ngay am isn ci borom bi. Waxuma ngay am ko ci isnu keneen de, sëñ Tuubaa ngeen di waxuma loolu de, isn ngay am ci borom bi Yàlla. Boo amee isn nag ci Yàlla nag, loola mooy kon am nga kon yow connexion kon yow xanaa isn koy am ci Yàlla ko am connexion lay doon. Léegi nag tur yi la suñu borom di xamal lim lay baddil ca ngay joxe yow. Am na ku ma laaj tey jii ne ab yéefar moo ko laaj, ab yéefar ne ko ndax tarbiya ruuxiya lu scientifique la, ndax tarbiya ruuxiya ndax lu scientifique la? Ma ne ko waaw, lu scientifique la kay. Waaleykum salaam. Lu scientifique la.
Soo ko defee gis dara, am dara. Condition yi mag ñi wax, ku ca jaar xam dara, am dara. La ca jiitu mooy nga wéetal Yàlla, wéetal ko. Yàlla kenn la, nga wéetal ko ci sa xol. Nga xamante ne sa xol bi ku dul Yàlla du ci ne, du ci fanaan. Su boobaa Yàlla dafa am fulla. Sëñ Tuubaa daa wax ne allahu min kulli karimin akram, Yàlla moo gën a tedd ku tedd. Ñu ne ko ah, mu ne waaw, fu waay di dem rek tedd ngaa ko fa yóbbu. Te Yàlla mii moom man am mahoo ku jëm këram in xaadalahu takarom, Yàlla day yónni ni tedd nga ne ko demal gàttandul ma sama waa ji. Ku dul moom nag da ngay ñëw ci kër gi bay dem yóbbaale tedd nga. Kii nag moom tedd nga lay yónni, ñëpp naan waaw tedd nga fu mu jëm, ba tedd nga jàpp ci sa loxo, gaa yi xam ne kii kan la tedd nga doon teeru. Kon in xaadalahu takarum. Sëñ bi ne boo xamee loolu ne Yàlla moo gën a tedd ñëpp, aslim lahu kullaka ka an imaani, jébbal ko sa lépp. Wa man yuslim wajhahu ilallaahi wa huwa muhsin. Kon condition bi mooy da ngay rafetal. Rafetal mooy da ngay sellal. Ixlaas sellal mooy lan? Mooy nga ne wéetal Yàlla ci sa jëf ji ak sa pas-pas yi ak sa wax yi, lépp rek Yàlla tax nga di ko def. Sëñ Tuubaa ne aslim lahu kullaka ka an imaani, daal ne nag waajuhu bi shukri bila kufraani. Soo jëbalee Yàlla sa lépp ba xéewal yi tàmbalee ñëw, delloo ko ko. Ñu ne ko kon lu muy def kon moom Yàlla, mu ne tukk fa isaabuhu maa niraan, Yàlla kon dana la fegal isaab, fegal la sawara. Seetal kon de allahu min kulli karimin akram, li mu ñuy joxoñ mooy ne kat Yàlla moo mat a wuti. Kon wéetal Yàlla, iyyaaka na'budu, yow kot, yow rek, yow dong la ñuy jaamu. Wa iyyaaka nasta'iinu, yow kot, yow rek, yow dong la ñuy dimbandikoo. Soo doxee noonu ci doxu biir bi, sun borom dana la wéetal ci ay may yoo xam ne mayu ko keneen ku koo xam ne melut ni yow. Kon lu am solo kon la wéetal Yàlla ci dox bi. Ixlaas, sellal gi nga xam ne mooy wa huwa muhsin, sellal gi sama baay damaa dénkoon ne ma li gën a bon ci doxu biir mooy wuruj. Wuruj feeñal lu nekkul ci yow, woote woo lu wérul, ne li ngay woote woo nekkul ci yow, loolu mooy wuruj. Maanaam léegi naxee mbaay dama ne mooy rek Yàlla nga tàllal ko sa loxo, ñëpp naan Yàlla ah waa ji tàllal na la loxo Yàlla. Yàlla ne ah mën nga tàllal loxo, nga ne ko dee naxee mbaay, man ka nit ñi lay waxal. Loolu mooy wuruj moom, nga xam ne yow maanaam yow yàgg Yàlla séqu dara, looy def rek nit ñi tax. Kon si tur Yàlla yooyu nga ci nga xam ne kooka am na ca ndigal mu jox la ko. Léegi nag li nga xam ne moo war a jiitu ci tarbiya bi mooy almaxuusu minallaahi bi waasitati rasuli sallallahu alayhi wasallam. Bépp sëriñ buy tarbiya li mu war a jëkk a def mooy nag jox la maaxuus. Maaxuus nag soxna yi ci lañ bokk de. Sëñ Tuubaa nee na digal naa ko képp ku aju ci man, moo xam jigéen la moo xam góor, fekk ñi ngi ci kaw suuf. Soxna yi jigéen ñi, soxna yi xam naa ku ci amagul maaxuus ma baaxee ko rek fukki lixlaas ak ñaar yi si Sëñ Tuubaa waxoon njaareem ne ku am maaxuus na ko ca boole, ku ko amutoon mën na ci caayam fukki lixlaas ak ñaar ginnaaw julli gune. Qul huwallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Saa boo jullee ba noppi wérdu ko fukki yoon ak ñaar, yéene ko ne maaxuus la. Xam naa nag man amaguma ci si la man dama koy man ci téere yi rek donc laa ko gisee. Xam naa ne mën ngaa gëstu, jombul nga gis ku ci am silsila, waaye man amaguma ko ci téere yi rek laa ko gisee. Waaye kon la gën mooy bu dee fir nga ijji yow soxna yi bay boo nga dem wuti maaxuus. Maaxuus nag bi ci gën a gàtt gën cee yomb mooy wirdul xaatim. Al wirdul xaatim moom yomb na lool, 3 minit képp mën nga ko ci cee def. Waxtoom tisbaar la ak timis, lu am njëriñ la. Maaxuus soxna yi bu ngeen ko dee def Ba mu nekk ci seen ruu gi ba dugg ci dëgg. Bu sa doom tàngatee, tàngat, tàngat xam ngeen ko, am lu leen jaaxal ci moom, wérdal maaxuus wi, jàppal wérd ko ba mu àgg nga ëf ko ko ci saasa mu daal di deñ. Bu dee seytaane rek la, ëf ko ko rek ci saasa mu daal di deñ moom. Def naa ci expérience boobu, am na ku ma wax ne ma soxnaam daa am gone, waaye gone ga nangu wut a nàmp. Ma ne ko wirdal maaxuus, ëpp ko ci weenu soxna si, ëpp ko ci gémmiñu xale bi, bu ci kanamee woo ma, ci kanam woo ma ne ma damaa génn, waaye nee nañ ma ma ngay nàmp. Maaxuus de, maaxuus jàngal rek ëf ko ko. Ndax kat maaxuus tur Yàlla la, tur Yàlla la woo xam ne suñu Borom ci boppam moo ko tànnal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu tànnal ko Sëñ Bamba. Kon moom dëgg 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 moom dëgg dëgg tur Yàlla la. Ku ci jàpp, soxna yi, ku ci jàpp daga daal di mel ne Maryamu. Yaa Maryamu nag uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iin. Yaa Maryamu, yow jigéen ji, ay waay, jaamu Yàlla, royal góor ña. Fi ñu toll noonu jigéen ñi, gisaguma jenn jigéen ju ñuy soow ci wilaaya bu génnee doomi Sëñ Bamba yi. Doomi la, waxuma sët yi de, doom yi la, doom yi képp laa wax, képp. Doomi Sëñ Bamba yi su leen génnee, jenn jigéen ju ñuy jiiñ wilaaya xawma ko, xawma ko moom. Ñi jigéen ñëpp ñoom ñi ngi ci àdduna ji, dara xamuñu ko, gisuñu dara, defuñu dara yi nag dëgg Yàlla bay am dara. Ndax waqarna fii buyutikunna ja moo jiitu woon riigu leen ci kër yi, te jigéen ñu riigu wuñ ci kër yi. Kon léegi kon ginnaaw riigu wuñ ci kër yi moom mënuñoo xam dara, mënuñoo am dara. Loolu moom leer na moom. Moo tax it doom yi ñuy jur it daanaka dara, dañuy sonn ba sonn te duñu am sero. Lu ko waral mooy ndey daa liggéeyut sero. Kon yow sa compte banque ba dara néew ba boo kon nga góorgóorlu. Kon soxna yi, ay waay soxna yi, ay waay soxna yi, tey buñ jóge woon fii tey ñibbi ca kër ya, summiku nag ci takkaay ak col yi lépp, daal di dem ca xalwa ya, dem ca der ba, jéem a bokk ne kat lu tax man mënumaa doon am Maam Jaara, lu tax man mënumaa doon soxna Awa Bousso, lu tax man mënumaa doon soxna Aminta Lo, te ñoom ay nit dong lañ. Ay waay, ay waay, ay loolu si bi bu ñu ko defoon kon day benn génération rek murid gi dal di dundaat, ruu gi ñëw, ay awliya dal di juddu. Ay waay, jigéen ñi de ñoom ñooñ ci mën a dimbale. Waaw, bu dul loolu rek day wala yu de balaa juddu ci wala buy judd ma ngay juddoo ca ñeneen la juddoo ñeneen. Fi ñu toll nii ku mel ne ma andi ci kenn, Maam Ansu Ñang. Maam Ansu Ñang wali yu kaamil la, kaamil. Mën naa ko waat moom, mën naa ko waat ne wali yu la. Maam Ansu Ñang ma nga dëkk Sirimang ca wetu Kaarang. Fi ñu toll nii doom ja nee na am 105 at, naa gudde ma ngay gis. Ne nee na ma tërbiyu naa sama sëriñ ba 30 at. Fi ñu toll boo demee këram fekk fa ay tubaab ak i naar, ñëpp a fay ñëw, ñëpp a ñëw. Kooku de ab séeréer la, ab séeréer, ab soose ko, soose yi ñoo ko yar, ñooy nijaayam. Waaye moom day waliyu dëgg la de moom, dëgg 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 la, kaamil la. Waaw waaw, léegi nag kon ana doomi soxna yi ñoom? Doomi soxna yi dañoo mel ne ñoom waat ci ne di waliyu la ci loolu de, xanaa ñi may ñett képp a koy def, waaye day bala ngaa waat ne di waliyu la day, yaakaar naa daanaka day ay nax lay gën a doon. Kon wasaa'il yi, jumtukaay yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon tërbiya, luñ ca war a téye ak luñ ca war a mën a yeesal dara daal, nga xam ne daal dëppale ko ak jamono. Maanaam sikkar tur Yàlla, jàng Alxuraan, jàng xasida, beru jigéen ñi, liggéey, joxe ci yoonu Yàlla, yooyu moom mënut a soppiku. Waaye nag sikkar tur Yàlla, waaye tërbiyu nag dem di taxoo moom mën naa soppiku.
Kee mën naa nekk ca Sandaga, kee nekk Paris, ba noppi di tërbiyewu. Nga xam ne léegi par distance lay doon, an bondu lay doon, an bondu. Da ngay nekk Amérique, sëriñ bi lay tërbiyee nekk fii. Waaye nag waxuma nag ne sëriñ ba jël donga yóbbu ca àll ba nekk ca taax yi moom, waxuma loolu de. Li ma wax mooy donga yi nekk ca taax ya, sëñ bi nekk ci kaw gi di tërbiyee donga ya. Waaw, loolu moom jàpp naa ne mooy li gën a yenu maanaa. Bu dul loolu, donga yi du nangoo tërbiyewu de. Loola na muy amee mooy ñu jox leen tur Yàlla. Waaye tur Yàlla nag ne war naa an isne doon, an isne. Xasida yi ñu jàng, xasida yi gaa yi koy jàng rek kar kar. Moo ne day ku ci amoon isne ak ay gën a gaaw. Mbooloo mi li ñuy jàng ci xasida yi, buñ ci amoon isne, kon sëñ bi ak caay-caay génn ci noonu. Caay-caay. Fi doon jàngkatu xasida, maanaam li gën a wóoradi, li gën a xoromu mooy seytaane da koy nax, dal koy jël jigéen ñi. Jàngkatu xasida bu ne day am fans yu bari jigéen, jigéen ñi da koy topp. Xam nga lu taxa? Jigéen daa mel ne moo gën a xam boromuk leer, da koy naan. Boo bëggee baax baax rek, jigéen ñi topp la. Bay rek jigéen ci ngay am, jigéen topp la. Seytaane moo leen, moo la jël jigéen ñi, bëgg ñu naan leer ga. Sëñ Saliou, toog naa ca kër Sëñ Saliou, xaddasalaahu sirra, am mag muy wax ne si Sëñ Saliou ca got daane leen wax naa, yaakaar naa got la wax, yaakaar naa de, yaakaar naa ko got la wax, yaakaar naa si Saliou daane leen wax doo ngay tërbiye leer googu di indi ab jël ci nit. Leer googu bu saxee ci nit ba mu dugg ci bàmmeel, moo koy leeralal bàmmeel ba. Daal ne nag li gën a gaaw ci naan leer ga mooy riisoog jigéen joo tëkkut. Daal di wax ne boo riisoog jigéen joo tëkkut, day mel ne da ngaa yor mbuusum ndox, wiir mbuusum ndox, dugg ci àll bu bari ay dëgg, dëgg ya di dugg di laal mbuus ma, muy seeb, da ngay dox dox bo lambee doo daj dara. Nee na jigéen joo tëkkut noonu lay def ak leer. Yaakaar naa ci vidéo yi gis ngeen Sëñ Saliou njaareem toog seen soxna kilifa teg loxoom ci lupp Sëñ Saliou bi. Sëñ Saliou dañ ne bërit dugg ci néeg bi, summi mbuma sol meneen dikkaat. Loolu moom gis nañ ko, yaakaar naa vidéo yi, yaakaar naa gis nañ ko ci. Nga xam ne moom mbubb ma mi ndaw si laal da koo dal di moom summi. Ma ne waaw, baayam kay defoon na ko Mbàkke Kajoor, doomi bajanam ja doon ko doomi bajanu ba téye ci mbuma laf wa. Sëñ bi dagg laf wa ba ko moom. Ay waay, ay waay. Jàngatu xasida yi nag ñoom dañuy jaxasoo jigéen ñi. Waaw, nga xam ne ko ñoom moom lépp lu ñu amoon jigéen ñi naan ko. Seytaane moo leen yebal ne leen dem leen naanal ma waa ji lim yor ci ak leer. Waaw, kon moom xasida yi kon bu ci amoon ndigal, yaakaar naa kon caay-caay gi dana deñ ci noonu. Ñëpp a ngi koy jàng, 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 jàng rek, waaye dara baaxut, dara baaxut de, dara baaxut. Jàng ne ba sonn, waaye dara baaxut. Kon ndigal, laa taf'alu shay'an bi xayri idn, fa idnu shartun fi qabuli sha'ni. Am murit moom lu may def da caa war a am ndigal. Waaye nag ku koy digal mooy cheikhu murabbi. Ko cheikhu murabbi mooy xaarif billah. Waxuma benn waay de, xaarif billahi laa wax. Kooka moo lay jox ndigal, ndax moom dafa am connexion, dafa am isn mala i, isn ilahi, Yàlla ko digal, ubbil ko bunt yi. Kon moom loolu kon moom waris na koo mën a yaatal, nga xamante ne kat bu ñu dellu woon ñi ñuy tuddee ay sëriñ, bu ñu dellu woon ca der ba dem tërbiyu ju aw tur Yàlla, mu jaral la def ci sa alal, ginnaaw mënatoo ko koo ñaqal, nga jël, nga def ca saw ñaq ba jot ca, nam la ko waxee nga def ko, traitement yi jàll, nga xam dara. Su boobaa nag, ginnaaw léegi yow ci xam nga dara, fa nga jaar mën nga faa jaarale keneen.
Waaye nag waxuma rek day sama baay ab sëriñ la nga def sëriñ, loolu moom du dara moom. Moom sama baay médecin la rek, ab médecin la, ku ne xam ne ne moom du waxi dara. Njëriñul tarbiya ruuxiya, njëriñ li tarbiya ruuxiya, xam nga tàggat jëmm ji, liggéeyloo ko ba mën a bay, mën a nangam, loolu moom du tarbiya ruuxiya de. Tarbiya ruuxiya mooy yar ruugi laa wax, ruugi. Bokk na ci tarbiya ruuxiya li muy jëriñ te mu am njëriñ lool mooy yaqiin. Al yaqiin, al yaqiinu mooy sa xel dal ci Yàlla, nga xam ne Yàlla kat am na. Waaw waaw, nga xam ne Yàlla de la mu waxoon ci Alxuraan du ca tebbi dara. Nga ne waaw waaw, mu wir la cëng ne la ku njaaloo te tuubu ko dem sawara. Mu wóor la ne mag ñi nee ñu ku njaaloo ñu far saw tur ca li suuf góor Yàlla ya. Mu wóor la cëng. Waxuma ne ku njaaloo du dem àjjana de, waaye ku njaaloo yow dagg nga billet bu ñu okkee sawara. Loolu moom am nga ko, okkee nga billet bi moom ne yow sawara nga jëm. Loolu moom ku la mën di wax it dalay nax. Xanaa nag nga tuub, tuub gu sell goo xamante ne mag ñi nee ñu bokk na ci li mën a far bakkaaru njaaloo mooy julli ci kanam, ci ginnaaw xutbu zamaan, waliyu rek, xaarif billahi, nga julli ci ginnaawam, dana far bakkaaru njaaloo. Ku mel ne Seex Abdul Xaadir, ay waay, gaa yi daa nañ jóge Ndakaaru ñoom di ko dabu, ay ñooñu day jàmbaar lañ, julli ci ginnaawam ndax mu faral la bakkaar yi. Wax nañ ne it jàpp ci jaatug waliyu ci fi bàyyi koo, nga jàpp ca jaat ga, dana far bakkaarum njaaloo. Ko it nag loolu kon koo jàpp ne ni waliyu rek, bu la Yàlla fekkelee bisam, soo mënee jàpp ca jaat ga, jàpp ca, ndax mën naa am kon lañ wax dal la. Kon yaqiin, nga xam ne Yàlla am na, Yàlla am na. Yaqiin ji day dem ba ngay xor-xoral bay seen àjjana, xam ne àjjana nga ne. Yaqiin ji da ngay dem bay xor-xoral di seen barsàq, di seen bàmmeel ya, di seen ñi ñuy mbugal. Loolu lu am solo la, nga xamante ne yow da ngay daal di dem yow ba mu wér la cëng ne dëgg am na, dëgg am na, dëgg am na, dëgg am na. Yaqiin kon lu am solo la, ndax ku ko amul ba faatu alko, ku amul yaqiin ba faatu alko. Al wusuulu, wusuulu mooy rek bokk ci kuréelu gaa yu baax yi. Wusuulu tarbiya ruuhiya mën na laa dugal ci kuréelu gaa yu baax yi, nga xamante ne misaal tey ku mel ne sëñ Njaga Silla dëkk Daaru Salaam, ci góor Yàlla yi ci la bokk. Sëñ Njaga Silla Tuubaa Tul fa la ne, waaye Daaru Salaam gii lay ne, ci góor Yàlla yi ci la bokk. Kàngam yi la bokk de, koor bu mag a mag ci la bokk. Ku ko mën a siyaare ji mat na ko de. Xam nga lu may jëriña wala renteeg moom, nee ñu wëllëre du bàyyi moroom ja bitti, dugg àjjana bàyyi ko bitti. Kon ku mel ne sëñ Njaga Silla mën naa dem wala renteeg moom, ndax Yàlla bu la jiitoo àjjana du la bàyyi biti. Loolu it lu am solo la. Wusuul mooy bokk ca gaaya. Gaaye boo ca bokkul te sopp leen it, di leen liggéeyal it, almahiya maa man ahabba, almaru maa man ahabba. Koy it bu su ëllëgee su sëñ Njaga Silla duggee àjjana, dana ah waaw, ana di waay, anam soo jóg ko ki anamu, ah dana ma laaj ndax wala réem laa. Kon loolu kon lu am njëriñ la. Kon alwusuulu kon mooy bokk ci kuréelu gaa yu baax yi. Bokk na ci njëriñul tarbiya ruuhiya alkashfu, nga am kashfu di xam lu ñëwagut. Xam lu ñëwagut dalay mayeet yaqiin, xam ne kat kon alaxira dëgg la. Alaxira ñu bari ci nun, sama baay dama daa wax naa ma nit ñi gëm nañ dee, waaye gëmuñu la ca ginnaaw ba dee. Jàpp nañ daal moom ku dee maxee fu nox mu jeex, yow jeex na, waaye xamuñu ne ginnaaw dee am na leneen monde buy ubbiku. Al muayana, muayana Dem bay gis secret yi lawhul mahfuz ngay ci ngay gis mën a jàng message yi nga xam ne moom la suñu borom di sànni ci jamono ju ne. Message yi mën a agsi ci yow nga mën koo jàng, mën koo xam. Suñu borom mi ngi sànni ay tur Yàlla yu bari, mi ngi sànni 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 yu baree bari. Léegi nag mën naa am suñ xol yi moo mënta dékku loola. Ku am tawfeex yi mën koo dékku message yooyu su ko suñu borom sànnee nga mën caa am la ca tolloog sa kattan gi la sunu borom dénk. Kon al muayana di mën a gis secret yi. Li nga xam ne nag moom la tarbiya ruux yi dëgg dëgg di jariñ dëgg dëgg nag mooy alxurriya. Alxurriya, liberté. Xamle naa ko ci waxin, ma ne leen alxurriya mooy alxuruju min ribqatil axyaar, yarhamkallah, alxuruju min ribqatil axyaar wal insijaaju fi bawtaqatil axyaar. Dëgg-dëgg liberté mooy dara duutu la yilif lu ku may Yàlla. Dara du la yilif ku may Yàlla. Lu may Yàlla sax dagan na, dara du la yilif lu may Yàlla dagan na, waaye dama ko bëgg fonk rek moo tax. Dara du la yilif ku may Yàlla, ku may Yàlla, Yàlla képp la yilif. Axyaar yi mooy lu dul Yàlla. Léegi nag génn ci ñoo ci lu dul Yàlla mu di la yilif, du ab dërëm, du dara, du jigéen, du dara rek. Àjjana alxurru huna, àjjana moom yaakaaru ko, maanaam du def dara ngir àjjana, moom jéggi na loolu, jéggi na àjjana. Alxurru huna du def lenn ngir ragal sawara, déedéet. Moom kat daa sopp Yàlla ba nga xamante ne sopp gi dong moom lay jëmmal, jëfal Yàlla rek. Ne ko Yàlla ne ko lu tax nga jëfal ma? Mu ko dama laa sopp képp. Rabiatul al Adawi xaddasallahu sirrahu daana wax naan su ma mënoon a jël sawaraw sopp Yàlla xëpp ko ci àjjana mu takk ba fay ba giim, ma jël ndoxum sopp Yàlla sotti ko ci sawara ba mu giim. Nee na ma xool ba xam nag nit ñi ñoom ku ñu jaamu ak luñ koy jaamoo. Al imaamul Junaydi mas naa ñëw ci Kaaba gi di ko wër, seen soxna ab xaarifa billaahi ne ko ay waay, yéen day bu ngeen gëmoon Yàlla tigi kon borom néeg bi ngeen di wër, waaye kon du ngeen wër kon doj wi. Oh, kooku loolu la ñuy tuddee tajriidu tawxiid. Tajriidu tawxiid lu kawe la, mooy ni ko Ruway mu waxee, Sayyidu Ruway mu mooy maxwu asari rububiya. Da ngay dem ba tum na maxwu asari al ubudiya, nga xamante ne nit géeg yooyu yëpp déedéet waa jum de, maxwu asari bashariya, waaw, maxwu asari bashariya, nite gi ngay far. Sëñ ma Saxeer Mbay mu tedd ma waxoon na ko sëñ Bamba, xayyaaka Rabbul wara rahmaanu xayyaaka wa bi shuhudi maa tamkiini bayyaaka abxaaka bi zaati sahwan han mushahadatin min baadi ma bi tajallil wasfi afnaaka. Oh, wax ñu xóot a xóot la moom. Sëñ Tuubaa kat Yàlla dala fee desal, doo dee de yow. Sëñ Tuubaa du dee de, du dee, dee moom du ko gaar. Moom waxoon na ne moom ci moom xallabalil ahyaana man abqaani wa kaasa ihyaayin bi saqaani. Yàlla wëlbatil nan til na ma dee muy dund. Ah, yaakaar naa loolu moom ci Alxuraan leer na, bala ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun. Ñoom suuf yanke yi bu ñu demee ba am baqaa tigi duutuñu dee. Duutuñu dee mooy Sëñ Sadu Jaxate te am daan ko ñëw na fi moom ne ko sëñ bi day dafa ñëw fi man ne ma demal ca am sëtu ne ko te yóbbaale alluwuy wurus, xalima ak wurus, ne ko na la bindal tur wa ma doon def Gabon. Ba mu ñëwee sëñ Sadu ne ko fi man la jëkkee, fi man la jëkkee. Kooku kon sëñ bi kon moom deewut, mi ngi fi de. Xanaa kay yow nga amoo sens, amoo capacité basaroo mën a am communiquer ak Rome, waaye moom mi ngi fi, moom mi ngi fi, mi ngi fi. Sëñ Sëñ diw sàngam mi doon nekkoon ci barabu mag bi, sëñ nangam sàngam, tudd tur kat daa xoromu. Boo tuddee tur mën naa am ay sëtam ñoom du dara tëdd nga la di wone. Sëñ nangam sàngam nekkoon ci barab bi, teg fa nag ab lal di ca toog. Loolu gis naa ci barab bi ñu fa nekk di jël ay tëppi di ko tegale di ca toog ba noppi di tegale si seeni tànk, koolaa tànk yi. Gis naa ko de. Oh, ñooñu de xamuñu xadara biñ ne ñoom xamuñu ko de gars yi. Am na de, ndax Yàlla ñoom buñ ko déggee ba ko xel. Kooka toog ca lal ba, sëñ fa lu moom dikk tere ko ko. Waaye li beneen bii moom laa soxla mooy daa teel a xëy barab ba, ñëw fekk sëñ bi di julli naafila, mu daal ne dal daanu, ñu daal koy yanu yóbbu ca sëñ Fallu. Mu ne waaw, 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 moo li mu koy def ak a bari. Waaw, ne di ci ne ko deel yéex a xëy. Oh, la ilaha illallah. Cheikh Moustapha, sëñ bi ñibbisee ci barab bi, sama bàyyi nee na benn waliyu sërifu tukkulóor ñëw na ci Cheikh Moustapha, jaale ko ba noppi ne ko daa bëgg a dem ca barab ba, waaye koy booleeg ndaw mu yóbbu ko. Bi sëriñ bi dikkee ne asalaamaaleykum, sëñ bi ne ko waaleykum salaam, donc ba dana dal faatu moom. Oh, kon xalla balil ahyaana man ab xaani wa kasa ihyaan bii saqaani. Sëñ Tuubaa moom deewut, mi ngi dund de, ko am tawfeex man koo gis. Kon alxurriya, kon yow doo am, doo bëgg àjjana, doo bëgg sawara. Loolu nag mooy shi'aarul muta'allihiin. Góor Yàlla yi tigi maji sóob ya majaasi bi ñoom loolu la. Xam naa kon waxtu wi kon mi ngi jege jeexeeti tarbiya ci société bi. Damay andi négatif bi. Moom ñëpp xam nañ ne jeexit ji moom xamis na ko, jiw baax ji xamis na ko, waaye négatif bi la indi. Négatif bi mooy bi tarbiya jeexee, diw sàngam maamam Sëñ Falluy maamam, ndeyam xawma diw nangam Sëñ Fallu wax na ma ca Kaolack 2000 la wala lu ko ji tuuti. Sama néeg mu ne ma, mu limal ma juróom-ñeenti sëriñ Sëñ Bamba yoo xam ne génn nañ ci murit gi, ñëpp sant Mbàkke. Ne ma janga ca diw di tarbiya wu tur Yàlla, kooka jox leen ak tarbiya tijaaniya. Waaw, waaw. Am na ku ma masa woo, Mbàkke la sant, di ma laaj faydu, faydu. Ma ne ko, ah, loolu de moom dégg naa waa Baay Ñas yi di ko wax. Mu ne ma man sax day seeti woon naa ko fa. Moom faydu Cheikhul Khadim la doon laaj. Mu ne man de seeti woon naa ko Kaolack. Ah, waaw. Kon moom bi tarbiya amatul, nit ñi mar nañ lool. Ñëpp a ngi tuñ tuñ fu ne. Fi ñu toll, waa Kër Baay Ñas yi jàmbaar lañ de, jàmbaar lañ lool. Ak ñoo bari dong fii Touba. Jàmbaar lañ, jàmbaar lañ de, jàmbaar lañ de. Amoon na diw sàngam Mbakke koo xam ne fi ñu toll moo topp ci xalifa kër baayam. Fat na fi ab tijaan ci këram di ko campagnal, nit ñi di jël ci moom tijaaniya, mu leen di tërbiya. Am na de. Sama rakk man demoon na ca kooka. Kooka ne ko da ngay jël wird. Mu ne ko, ah, kon bàyyil ma dem ba xam. Mooy moom dikkaatul. Loola ab kilifa gu mag goo xamante ni kër baayam, kër gu magam nga la, gu xumba xumb la, kër googa gu xumba xumb la, gu xumba xumb. Kër googa xalifa ba ka ca topp moo jëloon ab tijaan këram di ko campagnal ngir mu génne nit ñi ci yoon wi. Ah, maa ngi wax négatif bi. Ko sëñ boobee kon moom xamul dara, moom xamul dara, xamul dara, xamu ko, dara xamu ko. Te xamul dara gi sax doyut, mooy kon moom ndax kon fekk na ko baax kon kër baayam. Ah, loolu kon problème la, ndax fekk na ko baax kër baayam tax na moom léegi nag moom Ma ngay gis naa ne kat mbir mi dëgg ma nga ca tiyaan ga. Loolu moom lu danger la. Murit yaa ngi siyaare ni Sëñ Muntaxa dem di sukk ko siyaare, waaye gaa yi kat ña nga feneen de. Waaw, seen ruu yi jëbbal nañ ko feneen. Waaw, Sëñ Tuubaa mii dañ koy nax. Ñoom nekkatutuñ ay murit, ndax ndabul Sëñ Bàmba ji xool nañ xool gisuñu ñu ci dara, làmb nañ làmb dara lañ ci dajut. Benn waay nee na ma ca ngaay mexe ku ñuy tuddee Sëñ Xaadim Fay la. Xam kon am murit la woon, am murit la woon Sëñ Xaadim Fay. Dem na Kawlax tërbiwu ñëwaat, dëkk bépp jébbalu ci moom, doon ay bañes. Xaadim Fay la tudd, Sëñ Xaadim Fay. Ñëpp la doon ay bañes. Loolu kon moom am na. Benn Seexu Baay Faal nee na ma ab Baay Faal jóge na fii dem ca Kawlax di tërbiyewu, nee na ma mooy noddal sëñ ba, moo koy liqaamal. Ab Seexu Baay Faal ma ko wax de. Li gën a garaaw sax du nag du loolu, am na diw sàngam mu tërbiyewoo fii ci Touba. Ba mu tërbiyewoo ba wàcc, xam nga lu mujj defa ma nga Mbàkke ca yéefar ya, doon ab yéefar. Kon moom kooka dem naa ba ca doomi sëriñam wax ko, mu ne ma diw la, fii la doon tërbiyewoo, léegi ab yéefar la. Waaw, loolu kon moom bi tërbiya amatul rek, yooyu yëpp ko ci kon am na. Sëñ Murtala bi doon wax alxaw la ma mondialisation, yaakaar naa ci tënk rek mooy internet bi. Gis naa benn xale boo xam ne ab moodu moodu la, damay laaj si Tuubaa lu bari, mujj mu naa ma waaw, Sëñ Tuubaa sax moom lu mu def moom. Ma ne ko ah, mu ne ma lu mu def, bañ naa ko Sëñ Tuubaa. Yàlla dogal profil bi profil am ma ngi ca di, ñu ngi ca di seen Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Ma ne ko waaw, Cheikh Abdou Khadir Jilaani moom lu mu def moom? Mu ne ma def na dara kay, am na tarixa. Ma ne ko Sëñ Tuubaa am na tarixa, am na wird. Ma ne ko Sëñ Tuubaa am na wird. Waaw, sëñ bi kooka bi ñu waxtaanee, mu ne ma ne ko sëñ bi yow te ngaa gàttu tànk, sa xam-xam bariwul, te ngaa bañ a lu ñutu. Mu ne ma man kat dama adhéré wu ci site salafis yi. Salafis yi lay adhéré wu, la ñuy xas Sëñ Tuubaa moom jaaxal ko, mu ñëw ci noonu bëgg ñu gindi ko ca sëñ bi. Kon la Sëñ Tuubaa waxoon maam Fat Samba Jóob sun maam ja, Sëñ Tuubaa ni leen woon yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne yéen dafay tax a mucc, jekki gàttu tànk ci internet bi. Kon jamono ji jekki noppi noppi ci lu amul njëriñ, liggéey loo am doy la ko. Yaakaar naa kon loolu kon mën naa am danañu dimbale, waaye moom murit gi moom ña ngay dem de. Yaakaar naa kon taxadiyaat yi alxawla moom ëpp na loolu fuuf sax moom. Maanaam moom benn waay ñëw na ci maktaba sàngam, laaj ka fa nekk ne ko waaw yow xaside yi bay di Sëñ Tuubaa yi fan la ko, ban at la ko bindee ak fan? Mu ne ko xawma ko. Mu ne kon loo fiy def? Man maa ngi def logiciel boo xam ne bu noppee bayit wu nekk danaa la wax fu ko sëñ bi bindee ak kañ la ko bindee. La wax sax du am ab sin wala di ab sapone la sapone. La may tiit nag mooy logiciel boobee bu noppee si xaarul bàyyi seen yëpp fa lañ jëm. Waaw, ndax nuñ sëñ bi gëstuwuñ dara de. Ci ma jeexale ci waaw laaj bii sëñ Mourtala, laaj bii yéen sëti sëñ Bamba yi, sëñ Bamba amul téere kitaab marjian fii taarixi Cheikh Khadim, amul téere boo xam ne sëñ Tuubaa taarixam cosaanam bi mu feeñee ba mu làqoo, téere bu ñu ko wax amut. Waaye sëñ bi milliards yu bari yi ngeen yor ana moo sëñ bi du ngeen liggéeyal sëñ Bamba ki ab téere taarix tepp téere taarix téere boo xam ne sëñ Tuubaa lay jàngale amut, amut de. Minan waxu ko, Irwa waxu ko, jeex na. Minan Irwa képp ñoo fi ne. Sëñ Tuubaa téere buy wax taarixam amut. Waaye sëñ bi yéen jàngkat yi nga xam ne benn xale ñu ñëw na fi man Turquie la jógee di def thèse master xawma doctorat université ba ñoo ne ko bindal ci sëñ Tuubaa ka saahibu tarixa ka mu assisi di tarixa. Waaye nag parcours bi mu assisi tarixa di jaar lii la, demal nga bindal ñu ci. Mu dikk wër na ko ci Minan gisut, Irwa gisu ko ca moom da tawfeex Yàlla de.
Damaa njëkk-njëkk bis rek ma ne waaw, man al atawaatul mahrifiya Sëñ Tuubaa jaar jaar waayam bi lan la may jéem a segg di jël xisas yi di ko théoriser ba génne ko. Maanaam bu dul toon ak al umda waaja tees ba day niil. Waaye sëñ bi noonu du milliards yi duñ ko jéem a jox jàngkat yi ñu bind si Sëñ Tuubaa taarixam, joxuñu jox jàngkat yi ay oto ki nangam ñu wër àll bi fu ñu dem mag mu ñu mu dëkkoon ci barab sàngam ab sëtam loolu lu mu xam ca Sëñ Tuubaa mu wax ko donte ne benn baat la. Ah, gaa yi sëñ bi noonu mi yoog daal mi yoog. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh.